Ah, asalaamaaleykum mbokku Dakar, mbokku Sénégal, ñu ngi baalu ak ci turu Sénégal, di baalu ak képp ku ñuy déglu internet yi, rawatina MPROD TV la xam ne macha Allah nee naa ko ci Médoune ma ngay jàpp ba léegi bàyyi woo yow ko sax lañuy yebbil, yow ko sax lañuy yebbil fii ci stade lamb. Yaa dem ci Seydina Mohamed, ñaanal réew mi, ñaanal Sénégal. Waaye Sénégal nag dañuy gërëm képp ku ñuy déglu tey, waaye di baalu ak son excellence, di baalu ak képp ku fi toog, waaye di gërëm président Macky Sall, di ko baalu ak, di baalu képp ku fi nekk, ak madame la maire Adjatou Dieynaba Ba Dieye Tering sa Tering Kole ma yaakaar yaakaar yi maa jox ki la xam moo joxe 6500 secours, mu ni déet joxe xaru tabaski yi. Médoune yaram dafa daw, réew mi nee na tekk, kenn puusul kenn paasul, réew mi nee na tekk, kenn doxul, réew mi nee na tekk, ñu doon maye dem nañu. Kon président bàyyil ñëpp, baaleel, jéggalal, ndax jéggale boobu moo waral nekk président du Sénégal, jéggale boobu moo tax réew mi am jàmm. Kon jéggalal ñëpp la baalu ñëpp. Alaaji Mbay na mi la xam ne communicateur traditionnel de Fass, di Samba Linguère, di noble, di jàmbaar.
Waaw, ki jël lii di Médoune, ku ne xam ne professionnel la, dafa grimpé beeg si fii. Médoune lu mu teg noonu la. Ñu ngi nuyu président Macky Sall bu baax ak njaboot gépp. Di nuyu nag Mor Lo sur Mor ma ca Ndaam ngay dal borom daa fas waa nga Ndaam. Dama wax ni mu ngi orange moo rek ak a wéef. Ah, Barthélémy Dias sama waa jooju Dias.
Delloo ziar. Maa ngi wax yàlla na Yàlla jéggal suñu bàkkaar, jéggal mbooloo mu jullit ñi génn àdduna, yàlla na leen suñu borom jéggal seen bàkkaar ak képp ku leen fekki. Di ñaan ci Sénégal jàmm, di ñaanal sëñ Mountakha Mbacké, xalif général kuli murit, nga xam ne tey ñun mooy suñu yaakaar tey ak ëllëg. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla mu yàgg fi loolu te wér. Di ñaanal kilifa diine yi Tiwaawan, Njaasaan, Xaadir, Laayeen, Ñaseen, ñëpp, ndax ñun Sénégal amuñu lu dul diine yi. Di ñaanal tamit suñu mbokk chrétiens yi, ndax ñoo bokk lépp ci dëkk bi. Di wax nag nanu baalante ak ñun Sénégal yi, kenn ku nekk na baalu ak sa morom. Man ku ma tooñ baal naa la ak, man ku ma tooñ te xaw ma ko it nang ma baal ak, ndax bés bi bésu baalu ak la. Ay julit nanu, ñoo bokk ndey baay. Li may wax rek mooy ñun murit yi nanu gën a takku, gën a booloo, xam ne sëñ Tuubaa kenn rek la. Man looloo ma ñor, man sëñ Tuubaa rek ma ñor. Ku bëgg sëñ Tuubaa bëgg naa la, ku ko bëggul bëgguma la. Man sëñ Tuubaa rek ma ñor. Maa ngi ñaan nag suma sëriñ Mouhamadou Habib Mbacké, yàlla na fi yàgg te wér. Di ñaanal suma waajur bu jigéen, yàlla na fi yàgg te wér. Di ñaanal suma waajur bu góor, yàlla na fi. Di ñaanal suma njaboot yi nga xam ne dañoo jóge bitim réew, lu ko dal sama soxna ak samay doom ñëw pour ñëw tabaski ak man. Maa ngi leen di ziar, di ziar suma mbokk yëpp, di ziar ñëpp. Yéen journalistes yi ñu ngi leen di ñaanal yàlla na yàlla defal sutura ak xéwal, ndaxte li ngeen di jàllale ci diine ji loolu moo am solo. Kon baal leen ñu àq, des fois ñu tooñ leen, des fois ngeen tooñ ñu. Kon yàlla na Yàlla guddal seen fan, defal leen jàmm.
Dañoo am dëj kii xam moom mooy Nicolas nekk animateur mag.
Ah.
DJ Nicolas.
Waaw.
DJ Nicolas ba mu génn àdduna.
Waaw. Waaw, DJ Nicolas xam naa ko, nit ku baax la, suma xarit la. Man invité na ma du benn du ñaar, démb laa ko doog a yëg sax, mais ñu ngi koy ñaanal Yàlla, yàlla na ko Yàlla xare àjjana, ndax bés bi bésub ñaan la ak bésub baalu àq. Kon ñu ngi koy ñaan ki nga xam ne mooy Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, te ñu nekk ci bésu di dem Makka. Kon ñu ngi koy ñaanal ci bésu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi, yàlla na ko Yàlla xare àjjana, di ko ñaanal ak njabootam, yàlla suñu borom teg loxo. Yéen it yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jërë ngeen jëf.
La père, man li ma lay njëkk a laaj mooy moment bi lan la la daan def, ndax souvent tabaski daf la daan fekk Màkka, lan la la moment bi daan
Waaw. Ren nag xam naa sunu borom moo ko dogal rek, ndax nag ni si daaw Màkka la ma fekk, maak sama soxna, samay doom yóbbu ma, moom mu nekk fierté bu mag ci man. Waaye nag sunu borom moo ko dogale nii. Yàlla def na sax bi may gunge pèlerin yi foofu chaque année, bi premier vol bi demee, dama dugg ci douche yi, sama rango ñëpp wat ndax bëgg a dem Màkka rek. Waaye nag xam naa sunu borom noonu la ko tuddee rek. Incha Allah maa ngi koy préparé aj gi déwén la, ren laa koy préparé. Xam bu jotee rek dama sama xel mi mu ngi foofu fi mu ne, ndax dama bëgg yonent sallallahu alayhi wasallam vraiment. Su ma sañoon daal foofu la may fekk. Waaye nag sunu borom jaam pexe Yàlla ak dogalam. Di ñaan Yàlla, Yàlla nañu fekkee julli ji at yu baree baree bari ci darajey Muhammadu Rasulullah sallam, barke Borom Tuubaa. Sama xol seet na guy.
Sa waa ji waxtu mel nii boo ko daan kañ, lan nga ko daan wax?
Xaatimi nabina ay yonent bi bil najmi lawa yoon ci Yàlla Muhammad fil Mustafa sa mawlidi ay yonent bi fama ziltu fi zahawal mutajaddadi Muhammadu Rasulullahi fa yaa min lawo xalbun yoon ci Yàlla Muhammad Li yow sa fi sadi ay yonent be xusu fimtidaay ah chami Muhammada njol Makka leen gën way la woo yon cala Muhammad rutbatun fawqa sima kayni xayr samat ay yonent bey moom yon cala Muhammad wa kafu na daa tax ki saaba mate mate amat ay yonent bi way doon bilamri wanaax ya u kimat isa u di dalu sayun taxa damate fa ayu rasulullahi ba déwén incha allah.
Bés yu mel nii saay bu la fekkee ci réew mi bu paree dama la daan gis kër Yuusu. Sa diggante Yuusu lan la?
Waaw,
Ba muy korite muy tabaski.
kooku de kooku day kenn ci man moo tax baax lool sama waajooju.
Ndeysaan.
Te ñaan Yàlla guddal fanam, yokk tarangam. Moom mënu wax sax ci moom ndax dama yàgg ak moom, mu teral ma teranga bu nekk bu bis yu mel nii daf may teral fu ne la may terale ngir bëgg ma bëgg ma doon léppam nag. Di ñaan Yàlla Yàlla guddal fanam mu yokk ba yokk sama waajooju. Xam naa mu ngi ci biir, maa ngi koy xaar ni Yàlla na Yàlla guddal fan, Yàlla fekk at yu baree baree bare. Sama xol sedd na ko sama gaay.
Bi xanaa sant Yàlla bu baax, di baalu ñëpp ak di leen baalu ak, di ñaan Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal. Waa di rafetlu daje gi nga xam ne tey muy parti pouvoir ak opposant yëpp daje nañ fi. Te li ñu fi tax a daje muy diine, mooy islam. Te aljamaatu rahma, mbooloo mooy doole, waaye alfurxatu azabun, tàqalikoo mbugal la. Rawatina bi nga xamee ne président son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye woote woon na dialogue ngir nañ ko def boo gis nañ ko waxtaanee. Ñu waxtaanee fa loo xam ne nag day dolli démocratie Sénégal, dolli jàmm Sénégal, te xam ne jàmm moom rek moo xaj ci réewu Sénégal bi ñu nekk. Waaw.
Sëñ bi dafa am koo xamante ni actuellement tey mi ngi ci kaso, muy Serigne Moussa Diagne, je crois.
Waaw.
Moom day woote mbooloo, yore ay mbooloo. Kaddu yi mu waxoon, je crois que kenn bëgg see delluwaat. Nooy jàngatee tey position am ak kaddu yi mu waxoon tey?
Waaw, kaddu yi mu waxoon moom bañ na ko ba nee nañ sax tuub na ko ca fële nga xam ne tey mooy ci tribunal ba. Parce que li waral loolu mooy Serigne Touba Xaadim Rasool mi nga xam ne ni moom la ñuy tudd woo ak jëmmi maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñooñu ku ne xam na ne yar ak teggin, ndax sëriñ bi daawul wax ku la jur, ku la yar la daa wax. Daana wax naan sama kër bi yar bi ku ko fi bàyyi yóbbu woo dara, waaye ku ko yóbbu it bawoo fi dara. Rawatina nag nga xam ne mooy dañu ne Baay Fall mooy murit pilis, murit nag mooy jullit pilis. Kon loolu doy na sëkk ci képp koo xam ne yaa ngi tudd woo Sëñ Tuubaa ak maam Cheikh Ibrahima Fall, sa kaddu teggin, boo doxee teggin, boo waxee teggin, ndax ab teggin ak yare ko teggin ci maam Cheikh Ibrahima Fall lañ koy jàngee. Rawatina nag koo xam ne dafa sakkal karaw, koo ko xool sa xel dem am fu ñu koy askanele, kooku moom di maam Cheikh Ibrahima Fall ni sëñ Moussa Ka wax rek.
Waay, dëgg la. Ndax tey joxul tey ñu xaar bu baax ci ñi nga xam ne ñooy jiite mbooloo di wax ci penc bi.
Waaw, loolu moom la imam bi di Serigne Cheikh Awa Balla Gueye lim ci xutba rek doy na sëkk ci wane ni Serigne Touba Xaadim Rasul fa mu nekkoon moom lu dul diine l'islam li sëñ Saliou Mbacke doon wax, am ma ci defar, am ma ci yàq. Te doomam ju baax ja di Cheikh Mouhamadoul Mourtada boo mësaana ñëw ne ko nanga, mu ne waaw mooy l'islam rek, loo ko wax mu ne mooy l'islam rek. Kon ñooñu ku leen roy rek maanaam doo juum, rawatina Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi, yal na Yàlla yokk leeram, yal na ko fi Yàlla yàggal.
Amiin, jaajëf, merci beaucoup jërëjëf, ñu ngi lay gërëm bu baax a baax.
Waaw, jërëjëf. Waaw kay, jërëjëf. Waaw. Waa kay, waaw xaw naa.
Ndax dafa am benn question boo xam ne dafa am question boo xam ne ba nga koy wax gaa ñëpp foo ne wuñ ko ñeex.
Waaw, Baye Moustapha ma ñëw léegi. Waaw. Waaw. Waaw, aha.
Yow yaa ma njëkk ne bés dina mës a ñëw Sonko caabi féete ko ginnaaw.
Waaw, aha. Waaw. Waaw, ndeysaan, waaw loolu la. Ndax loolu moom dañuy sant Yàlla, ndax li ñu koy faral di wax rek misaan bi, ndax yow bokk nga ci ñu yëkk a dékk micro buñ ñu xamee sëñ Medoune ak Impro, kenn du ne bulet. Ci laa waxee woon fii ak Alaaji dégg di wax ni maanaam kii donte benn fan la, donte ñaari fan la, donte ñetti fan la, donte at la, dina dugg ci kaso bi, bu génnee doog a am li muy wut.
Te boobu wax ko Sénégal jafe na de.
Waaw. Waa jafe woon na lool Alaaji dégg, ndax booba kii sëñ Medoune Alaaji dégg kañ laaj na ma ko, laajaat ma ko, bu ma génnee mu ne ma ah sëñ bi ba doo retiré waat say propos. Ma ne ko déedéet, ndax misaan bi lii ma gis président Ousmane Sonko di chiffre 12, nga jël sijini di 353 plus 12 mu jox la 365, te doomu aadama yor 365 sidit di dox ci 365 jours, du ñàkk tamit bis yi muy dox ak sididam da koy womat jëmee ko foofu nga xam ne mooy prison.
Sëñ bi gis naa gaañaa ngi dugg rek ci kaso bi.
Waaw. Waaw.
Mbaa desul.
Waaw, loolu moom des na, parce que li ko waral mooy taxawaay at mi la, Te bi ñu koy annoncé tamit yàgg na ala kii sëñ Medoune di wax ni daal régime bi ak sijjine yi di kaso yi danañ fees dell, te coow li tamit ma nga ca kanam alaaji dégg.
Ah
Kon nañu gën a sëñ Medoune, nañu gën a saraxal réew mi te gën a nañu ko def boo gis nañu ko waxtaanee.
Te damaa gis fan yi deewu ndaw yi dafa bari tamit.
Waaw, parce que loolu li ko waral nag mooy taxawaayu at mi la, ndax dañoo nekk ci atum 1446 muy chiffre 6, chiffre 6 di naari yu, parce que li ko waral naari yu nag mooy sawara, mooy waral tàng gi ci xol yi. Ndax da ngay gis koo xam ne loo xam ne bu lu ko nit defoon nga jéggal ko, waaye nit def la lu ndaw rek sa xol jóg ba nga mën a antana faat bakkanam, ñàkk a muñalante bi, laq-laq yi alaaji kii Medoune, nga gis laq-laq yi, nga gis tamit ndax jinne yi tamit yàlla daf leen bind, waxala xal janna min maari jën min naar, yàlla dafa bind jinne ci safara su amul saxaar. Kon nag at bi bu taxawee taxawaayu naar yu du ñàkk accident yi, parce que jinne yi ñooy këpp oto yi, du ñàkk laq-laq yi, du ñàkk kirim yi, du ñàkk tuur deret yi tuuru alaaji Medoune.
Jërëjëf.
Waaw.
Sëñ bi, xam-xam du pexe.
Waaw kay, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf alaaji.